Ayca, tey damaa ñëwoon seet si sëñ am Cheikh Ahmed Cissé. Cheikh Ahmed Cissé, nuyu naa la.
Fay naa la.
Naka affaire yi?
Sant.
Ñu gis li coow li bëri na trop trop ci politique bi. Cheikh Ahmed Cissé, sa réaction ak Macky Sall, bu ku laal Macky Sall nga attaqué ko, lan la?
Non, du may doxee noonu de.
Noonu ngay doxee parce que ku laal nga da ngay xas Sonko, da ngay xas loolu, da ngay xas Guy Marius Sagna, ñëpp ngay xas. Mais Macky sa kaw, lan la la Macky defal ba lu ne ngay wax yàq gaa yi te ragaloo si dara?
Man baat par baat lay tontu. Xasit mooy xaste, man du ma xaste. Ñaareel bi, du ko laal Macky Sall ma xas la, parce que man du ma défendre Macky Sall. Fayuma, employé ma, yorul suma wërsëg. Musuma defal personnellement en tant que nit ak nit. Su ma itte man du Macky Sall.
Ah, kon lan la? Lan moo tax nga si sonn? Lan moo tax ngay wax? Lan moo tax ngay xas Sonko?
Sonn ma ci.
Lan moo tax sa kon sa digganteeg Sonko lan la? Lan moo tax mu ñagas?
Sonn ma ci mbiram Macky Sall, ndax terewut ma lekk, terewu ma naan, yàqut suma soxla. Damay am jot wax ci su ma ko mënut ma téye suma bopp. Mbiram Sonko nag, pour mën a fexe ba Sonko génn ci xol yi, fexe ba nit ñi bàyyi Sonko, ci jaamu Yàlla la bokk.
Lan moo tax loolu? Lan moo tax foo teg loolu?
Sonko mooy catastrophe bi gën a yées ci histoire politique gu Sénégal.
Lan moo tax fu loolu foo ko teg?
Du solution, amul solution.
Lan la, lan la, lan la, lan la? Expliqué ma.
Wax naa ko mbay, du solution, ma ne amul solution.
Mais lan la, lu tax nga teg loolu?
Li ci gën a tuuti, wër na Sénégal ba mu jeex, laaj ay député ñu jox ko ko. Ñu jox ko 56. Boo ca boolee wallu, bu dee ñoom dañu foog ne Sonko moo gën ndey nit ñi, moo gën bàyyi nit ñi, ba lum laal mu barki, kon nen ne mu am 82 député. Biñ demee, ñenn ci député mi dañoo buddi micro Assemblée nationale di ko sànni. Ñenn ci député yi dañ doon gàddu kees bi ñu doon wotee. Ñenn ci député yooyu askan wi joxoon Sonko ngir wóolu ko, dañu mel ni golo taxaw ci kaw taabal ak seen dàll yi, ñii toog fi di jaxase ak xeex ak saaga. Lii moo tax ma ne la du solution, amul solution.
Parce que dëgg,
Ndax bu amoon solution, bu amoon solution dina teewal xam-xam, teewal yar, ndax Sénégal réew mu mel noonu la ba dimbale ko, mais amul solution.
parce que dëgg moo fa amul woon moo tax. Non, foofu li arrangé wul Sénégalais yi, loolu lañ fa naroon a def moo tax.
Ñoom foofu pencum ndawi réew mi la, dañ leen yónni. Boo bu buñ ma bu ma la yónni woon ndox, bitig bi amul, doo dem di dóore, da ngay ñëw ne ma ndox amul, ma ut solution. Neen delluwaat ci askan wi ne yéen a ñu yónni woon nangam nangam, askan wi ñoo ko moom seen bopp. 23 janvier bi Abdoulaye Wade buggee jàllale loi, neexut askan, dañoo bañ, sottiwul. Askan wi ñooy nguur. Mais ñàkk yar, ñàkk doon solution, ñàkk am solution moo leen yóbbu ñu mel ni ay golo yuy jaabante ci table Assemblée nationale.
Non, yow suñ la toppee sax xas bi si yow lay def, parce que yow da nga jékki-jékki rek fa di kii, mais yow kii nga daan xeexal mooy ki dëkk Kaolack, si kooku lañ la xamee woon. Lan moo tax nga ngeen jékki-jékki réer ko?
Non, waxoon naa la ne xaste, xasit mooy xaste, xasewu ma, damay wax fee.
Non, mais ki nekkoon Kaolack ba nga ni waaw.
Non, damay defaraat kàddu boobu ba pare avancé ci loolu. Li may wax mooy xasit mooy xaste, xastewu ma. Dama lay wax ay fee yoo xam ne ñëpp a ko gisandoor. Yow mii di ma laaj gis nga ko, man mi lay tontu gis naa ko. Sëriñ Mbuub ngay wax.
Waaw, sëriñ bu waaw.
Daf doon campagne pour maire, nekk maire. Ma jàppale ko mu gañe, gañe na, Yàlla na Yàlla dimbale ko mu continuer liggéey bi.
Waaw. Waaw, sa dégg naa da ngeen a dala dàq.
Jëlut ma woon ba di ma dàq.
Mais oto am na fi, amoon nga fi oto boo xamante ne da nga ne sëriñ bu moo la ko jëndal. Ah, waaw.
Non, jox na ma oto. Bi mu ma ko waree jox, jëlaat na ko ba mu ko waree jël, otoom la, du suma bos.
Mais lan la seen problème yéen ñaar? Dañoo bëgg.
Problème a amut. Lenn la, mission la. Dafay xaccoo ji, man ku ma àndal nga gañe. Ci li ma xam ak li ma mën ak sumay pexe, waaye nag ci kàttanu Yàlla. Ma ànd ak moom ba mu gañe, jeex na. Du ma employé, man liggéeyuma CCBM.
Ah, mais
Sëriñ boobu du suma kilif. Yorut ma, waruma ko. Bokkuñu, Sénégal lañu bokk. Lañ àndoon jeex na, jeex na. Tey yàgg DJ fi nekku leen woon guddi gi. Bi mu jeexee demoo sa yoon. C'est ça.
Mais après kii ñëw nga amoon na fu ñu la laaj nga di sëriñ bu moo la jëndal oto, moo la kii, mais relation boobu lan moo tax ci kii woon, lan moo tax, mais wala dangaa gis leneen?
Leneen comme laaj bi leerut.
Dangaa gis leneen Macky Sall nga ni xaaral ma dem xeexal Macky Sall wala?
Xeexaluma Macky Sall, du ma ndawal Macky. Yorul suma teraanga, yaakaaruma ko, xaaruma ko. Liggéey leer na mbay.
Mais ñu gisoon la nga doon incarné affaire sëriñ. Waaw, mujj nga jël nga jékki-jékki, non, Sénégalais yëpp loolu lañ, nga jékki-jékki teg mbubbi fee, commencé mbubbu sëriñ di dem ci politique bi, xam nga di kii di xam nga di naayaa bi ngi di def lu la neex, lan la?
Yow yaa ko gisoon. Mbubbi lan? Di dem di battre Pape Diouf di fecc.
Waaw, lan moo tax loolu?
Suma suwaal.
Mais non, léegi est-ce que du da ngay tilimal deru sëriñ daal?
Non, man musuma wax ne sëriñ la.
Mais si loolu évité nañ la benn jour nga ne xaw ma na ngaa jàng, xaw ma nan ak nan ak lan.
Non, attends. Ki jàng ak jàngalekat du benn. Musuma wax ne sëriñ la.
Dama ko mus a bañ. Mais boo rafetee njort yow ba jàpp ma sëriñ, boo demee ba ci biir rek xam ne matuma ko, yow nga bàyyiwaat. Mais man incarné wu ma ko. Li ma incarné mooy nit laa, damay def li ma saf ni mu ma neexee. Li moom suma droit la. Fa laa yem. Mais nag li jullit di jàng mu war doomi jullit, jàng dafa war doomi jullit.
Mais est-ce que
Nekkul doomi Mbàkke Mbàkke wala ñeseen a war a jàng. Pratiquer dafa war doomu jullit. Du taalibe bàyyi wala murit moo war a jàng, moo war a pratiquer. Bàkkaar nit a ko moom. C'est humain. Ndax dañuy fàtte, dañuy nelaw, dañuy juum, dañu am mbégte, dañoo tële. Man ci bàkkaarkat yi laa bokk. Di jéggalu Yàlla, di muñ, di dem, di fakastalu, di jugaat, di dem, bëgg a yegg ci yërmande Yàlla. Mais incarné wu ma sëriñ. Su ma yëgee dem Pape Diouf, damay dem. Su ma yëgee bongo, ma woo leen fii bongo. Su ma yëgee fecc, damay fecc. Bu julli jotee ma yóotu suma sijaada julli. Bu gàmmo jotee ma dem gàmmo ji. Mais nekkuma woon sëriñ, génnaat ci sëriñ. Non, non, non. Mais nag doomi sëriñ laa. Jàng naa la ñuy jàng, te ci liñ ne rek laa ne. Jéggalu Yàlla ak bàkkaar yi, ñaan Yàlla soxla yi kese. Sëriñ boo fi gis ci lii la ne, ci lii laa ne.
Ñu jékki-jékki rek gis la ngay ànd ak Kaliphone. Sa relation ak moom lan la?
Muy suma réaction yow rek. Yaa ngi nii dama interview, ñëw nga suma kër.
Non, parce Non, parce que Non, Kaliphone dafa jékki-jékki, xamoo ko woon, jékki-jékki rek ñu ji gis la fu ñu gis Cheikh Ahmed rek gis la yaa Kaliphone.
Mooy suma relation ak yow. Yaa ngi nii toog suma kër dama interview.
Non, bokkul, bokkul jaaw. Non, man interview Non, man interview moo la
Non, waxuma benn leen de. Maa ngi ñëw. Non, non, ci laajte bi mu ngi ñëw. Yow yaa ngi nii toog suma kër.
Non, bokkul de. Nee nañ. Da nga bëgg Non, ah waaw.
Maa ngi tontu de, yaa ma maye gudde. Dama ne, da nga ne suma réaction Kaliphone, ma ne la comme maag yow. Bi du sa njëlbeenu yoon suma kër.
Non.
Te lu ñu boole?
Déedéet, déedéet.
Non, ñëwoon nga fi.
Non.
Mbay, ñëwoon nga fi, bi mooy ñaari yoon.
Non, ñëw fi de.
Non, Mbay, ragalal Yàlla, ñëwoon nga suma kër, tey mooy ñaari yoon.
Mosuma fee ñëw, tey laa fi doog a ñëw.
D'accord, léegi Waaw, kon ñëw nga.
te interview moom fi indi. Waaw.
Man nangul la nga dugg suma kër 3 heures du matin.
Waaw.
Kon wóolu naa la.
Waaw.
Ndax nit nga.
Waaw.
Mais lu ñu boole, dama ñëw plateau fekk la nga fekk ma, nga yëg ma, ma yëg la.
Waaw.
Noonu laa yëgee Kaliphone, muy jaamab Yàlla, di Halpulaar, di sénégalais. Bëgg Macky Sall. Ma bëgg ko, mu bëgg ma, ba teraanga dox suñu diggante.
Mais gars yi nee nañ commentaire damay gis ne li Kaliphone jege Macky Sall moo tax nga comme si amoo fenn fu la ku la yóbbu Macky Sall, nga ne xaar ma jege Kaliphone pour mu diri la nga dem ci Macky Sall. Est-ce que du gars yi di commentaire sa loolu dem?
Waaw, ñooñu dama leen koy nangoon, mais man bëgguma jege Macky Sall, yonantu laa bëgg a jege.
Non, kon sa wax ju yëpp yi kon du attaqué Sonko naan auto di saaga Sonko, di xas
Attaqué Sonko amul dara lu mu def ak jege Macky Sall. Attaqué Sonko wareef la ci bépp doomi adama ci Sénégal, ndax gënut ci réew mi.
Non.
Kanami Sonko gi kanami bëy la, nguuram day bëri wax, bëri deret. Ku xam baatin doo bëgg mu toog ci réew mi. Xanaa yow déggoo ma? Su ma yoon ci Macky Sall.
Ak Sonko mu sell bi ngay wax lii.
Non, yow boo gisee ne dafa sell, dama lay respecté, nangul la ko, mais man respecté ma li ma gis ci moom. Man it lii mooy Sénégal. Mais bu ma bañal man li ma gis ba pare imposé ma li nga gis.
Ñu gis na ne da nga ni xaw ma Guy Marius, sa problème bi, Guy Marius Sagna météowul muy dem fee kii.
Non, musuma wax loolu, Mbaye.
Ah.
Non.
Non, seetaan naa la sànq si kii bi nga ni.
Wax ma li ma waxoon, ma dellu ci, mais waxuma li nga wax.
Non, da nga koy xas ne ko xaw ma ko moom Guy Marius Sagna xaw ma.
Mbay, génneel baatu xas, xasitay xas te damay wax fee.
Waaw, da nga ni da nga ne Guy Marius Sagna xaw ma dafa wax nga sax ba ay ëmb, wax ëmb.
Duma xas nit. Non, dama ne maa ngi koy gërëm.
Waaw.
Ndaxte moom chrétien la. Mënut a am ñaari jabar. Loolu la signé. Mais téyewut tubéy ji ba ëmbal doomi jullit. Te àdduna du neex ba mu takk ko, mais mu am grandeur nangu ko, maa ngi koy félicité. Am nañu biiral bañ, Mbay.
Est-ce que
Am nañu biiral yàq, mais moom bañut yàqut, loolu grandeur la.
Mais diffamation.
Bu askan wi xamoon ne nag kii ñuy fal Assemblée nationale bu nekkoon ak doomi jullit ba baat na tukki mënu koo takk, ndax chariatul islamiya moo ko bañ. Yemut ca di njaaloog moom ba Yàlla indi ca doom mu nangu ko, matut royuwaay pour taxaw ci ndawu penc réew mi. Moo tax ba mu demee yéeg ba mu doon def ba am doom la nekkee ci kaw taabul.
Mën na
Lii laa wax.
Mais est-ce que su la stoppé, est-ce que doo daanu parce que diffamation nga def? Parce que
Man bëreewuma bay daanu. Diffamation mooy wax lu amut. Mais dafa biiral nangu, muy grandeur, ma félicité ko, Mbay. Waa aw ma droit nit biiral mu xam ne moo ko moom mu nangu, ma ne rafet na, ma ja félicité, aw ma droit boobu, Mbay.
Mais li ko def dafa ñaaw parce que kilifa la quoi, su demee ba nekk assemblée, xam nga te yow nekkoo fenn.
Mais kilifa bu biiralee dem assemblée taxaw ci kaw taabul nangu ko, waruñ ko wax.
Mais moo la gën a nekk kilifa jamono ji parce que
Guy Marius Sagna moo ma gën a doon kilifa. Man Mbay, xool nga ma bu baax.
Parce que parce que kii la, député la léegi, député la. Yow doo dara.
Léegi ku doon député kilifa nga.
Ah, mais kilifa la. Il faut nga nangul ko loolu.
Maa ngi lay gërëm Maa ngi lay gërëm ci baati doo dara, baat bu ma neex la. Xam nga lu tax? La hawla wala quwwata illa billah, loolu tagg bi gën a fort ci doomu aadama. Yal na Yàlla fay la, kontaan naa ci baat boobu.
Jërëjëf.
Ak lan?
Non, man non, dégg nga, man néew ñëw ma pour comédie, dama lay wax ne la.
Non, yow yaay comédien, moo tax nga foog ne maa ngi comédie. Man borom xam-xam la, danga maa wax rek delloo ma ci Yàlla.
Waaw, lan moo tax nga jékki-jékki neex borom xam-xam nga ni te kii woo?
Damaa jàng ba pare, Yàlla may ma ma xam.
Léegi yow.
Xam nga mën ngaa jàng te doo xam. Man damaa jàng ba pare xam.
Mos
Teg ci dox. Moo tax big na ma doo dara rek mu rëy ci man, ndax xam naa ne du ma dara, ndax dara newu fi lu dul Yàlla, laa ilaha illallahu. Danga maa tàgg.
Mais lan moo tax qualité yi ngay def si ci kii di défendre Macky Sall, te Macky Sall woowagu la, kii woogu la, amoo si Pour kii la.
Lu may doyee? Léegi su ma Macky woon, lu may doyee? Aw ma ci moom soxla.
Gis nañ Californie jëndal nañ ko oto, jëndal nañ ko kii, jëndal nañ ko.
Dañoo jëndal Californie oto, mbay daf la leer.
Mi ngi dawal oto bu rafet.
Dawal oto taxul nga moom ko, ndax àbbu ko?
Non, abu ko de.
Ndax luyewu ko?
Non, abu ko de.
Kon leer na la.
Après su ma paree fii Naa dem jëli.
Non, kon yow leer na la. Non, dama lay laaj, leer na la den koo jox oto?
Dañ koo jox oto.
Man leeruma, wax dëgg Yàlla.
Waaw, nuyoo tëjee. Wasalaam.
Non, li may tëjee mooy gërëm la, sant la. Ki doon seetaan, bu fekkee neex naa ko, jërëjëf. Bu ma ko neexul, mu muñ te ñaanal.
Jërëjëf.
Bañante amu fi, réeroo rek la. Sénégalais mënut a bañ moroomu sénégalais. Gis nga borom télé bii ma jàkkaar lool muy Bougane, mënta bañ Macky Sall. Te li ma gëm tey mooy Bougane moomu, bu Macky nekkan ci xat-xat, ci ña koy wallu ca lay bokk. Kooku ñuy tuddee Ousmane Sonko mënta bañ Macky Sall. Ñu bokk teen ñooy laxasoo ay goj. Ñu xamee ko noonu te dégge ko noonu. Kii ñu njiitu réew mi, koo xam ni moo xaj ci yow waaye xajoo ci moom, da ngay dawtal yërmande. Te xaj ci yow te xajoo ci moom, da ngay dawal yërmande. Kii di président de la République, askan wi ñoo xaj ci moom, mais moom xajul ci askan wi. Ndax li ñu gën a fonk, gën ko bëgg, dañ ko boole lépp ràbb teg ko ci loxoom. Te gëm naa ni moom yéeneem mooy defar. Kii jiitu nag mooy juum, bu juumee nañ ko jéggal. Tey ñaan Yàlla bis bu fi jógee ka koy wuutu gën ko, kookee ko wuutu ñu ñaan Yàlla ka koy wuutuwaat gën ko. Loolu mooy doxalum réew. Tañ bàyyi xiiroo bi ak ŋaayoo bi ak bañante.